Salaamaaleykum mbokki xaritu internet yu 313 digital. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, am nañu mbégte comme ni ñu koy defee saa su ne ci suñuy entretien, donc di indi ay personnes yoo xamante ne bu ñu waxee dinañ ci jëlee njëriñ, et puis dañuy wax itam ci moment bi nga xamante ne ci la leen nit ñi soxla. Ki ñu jàkkaarloo nag, il n'a plus besoin de présentation parce que xamee ngeen ko ci écran yi, xamee ngeen ko itam ci secteur culturel bi nga xamee ni ci lay yëngu, ak itam yu baree baree bari yoo xam ne peut-être mi ngi ciy yëngu te sénégalais yi xamuñu ko. Donc moom la ñu jàkkaarlool tey, war a waxtaan ak moom ci lépp loo xamante ne actualité la fii ci Sénégal. Avant tout d'abord, dama koy bàyyi mu nuyonteeg les internautes de 313 digital, bu ko defee ñu daal di dugg ci waxtaan wi. Le grand Assane Lo, maa ngi lay nuyu.
Waaw fils, maa ngi lay ziar. Maa ngi lay delloo ziar, di la fay tamit lu bare bari. Di nuyu aussi waa 313 digital. Di leen ziar aussi, di ziar àdduna. Waaw, di leen wax ne leen waaw, maa ngi noonu daal, maa ngi leen di jaajëfal ñëpp.
Li nga xamante ne nii nag fi mu nekk nii, xam naa ni loolu moom su ma la ci laajee di nga ci mën a wax, su ma la ci laajul di nga ci mën a wax, parce que tamit nekk na loo xamante ne lu doy waar la, lu tiis loo xam ne ci kaw ñëpp la dal, muy Jean Paul mi nga xam ne ku nekk xam na ni Evenprod la ne, ku nekk xam na ni tamit Jean Paul bokk na ci artistes yi nga xamante ne peut-être marqué nañ seen temps, même bu fekkee ne ci diir bu gàtt la. Alors tey naka ngeen dundee li nga xam ne moom mooy décès Jean Paul?
Waaw, man nag ni ma ko dundee dafa brusque en fait, parce que man, jouru màggal bi ma xëyee laa taal sama ma xool ci internet bi, réseau yi, gis ñu def décès. Le temps may expliquer, monsieur le ministre Ali woo ma téléphone aussi di ma demander loolu. Ma ne ko non, man je ne pense pas, mais gis naa ko. Pour man ki rey nit ñi ci réseau yi rek moom moo ko taf quoi. Mais à un moment ma woo Pod, Pod laa waxtaanal, Pod na ma effectivement saa yi dafa mujjee wàññeeku. Ma ne ko dafa mujjee, ça veut dire dafa feebaroon. Man feebaroon sax yëguma ko. Wallahi azim yëguma ko. Man dama toog nii ah tak woo Pod, mu ne ma woy finalement grand saa yi dafa décédé quoi. Ah bon? Mu ne ma waaw. Lu ko daloon? Mu expliqué ma accident bi, dafa hospitalisé woon, après kii na. Vraiment mu doon lu bett sénégalais yëpp. JP mu nekkoon koo xamante ni booy bu jantaloon. Man surtout man daf ma lakkaloon.
Ah bon?
Non, JP daf ma sonaloon.
Et pourtant, est-ce que mos ngeen bokk production?
Mais bi maa moom si du, mais ba tey mosuñu toog maa moom joué ndoo ni face to face.
Waaw.
Mais bokk nañu même série.
Même série, d'accord.
Mais dañ doon gisee parce que sama bureau fii nii ak fi mu amoon magasin bi ci Bourguiba bi, en face Saveur d'Asie bi noonu. Donc fa la doon ubbi ay fer, ñu fa doon daje. Des fois mu ñëw sama bureau, mais il m'appelait tout le temps. Ba pare li ci graaw mooy fu ñu tasantee tournage, mu war a tourner le soir wala man mu war a tourner pour dem, daf may poñe ne ma jox ma ci costume yi, kottu ma, sonal ma wetu quoi. Des fois ma ne ko non, da nga doy waar. Mu ne ma non grand, lii yëpp ci yéen lañ ko jëlee. Mu doonoon ku koo xam te ne il était vivant. Booy bu jantaloon li ma lay wax nii. Foo ko fekk sourire ree, sourire ree. Man fu ñu dajee rek, le temps ma koy clash, waaw mu clash ma. Waaw, mu doonoon nag koo xamante ni ndeysaan xajoon na fi nag.
C'est vrai.
Mais suñ borom. Waaw, yàlla moom ay mbiram kenn du xëccoog moom. Te suñu borom lu mu def moo gën lu mu deful. Te dama te man suñu borom bu defee lii ñun daf nuy metti ñun jaam yi lool. Mais xam na lu tax mu def ko. Ndax après moom am na keneen. Te avant moom amoon na keneen. Kon dañ koy ñaanal rek suñu borom. Waaw, di wax rek que vraiment métti na lool lool, mais dañuy ànd ak ngëm. Xam ne yàlla la quoi. Du kenn nag. Te di ko jaale nag monde artiste yépp, di ko jaale xamee li, et di ko jaale ñi nga xamante ni sax ndeysaan dañu amoon yàqin ci moom, di ko bégee. Parce que maa ngi gis internet bi fan yëpp, ku ko xamul sax mi ngi bind ci moom di ko affiché.
C'est vrai.
Dëgg yàlla.
Alors moom ci génnu àddunaam sax ci la ñu bëri xamoon ne catholique la, tellement li mu amoon affinité ak ñi nga xamante ne nii moom ñooy ay confrères am yi muy liggéeyandool, ay confrères musulmans am. Parce que itam nee nañ carrément même activités yi nga xam ne ñi mu doon liggéeyandool ay musulmans dañ ko doon def sax, da ci doon ànd ak ñoom.
Mais si, ci lu bari ah. Ci lu bari, ci lu bari. Damay gis des fois ay vidéos yu bari yoo xam te ne da ko daan def, di ànd ak gars yi di distribuer ay affaires ci koor yeeg. Ndeysaan, waaye yooyu yëpp dund na ko. Mais xam nga social living bi am Sénégal, ñun fii suñu biir, mënuñu xam catholique ak jullit.
Dëgg la.
Ndax ñun ñëpp benn lañu. Waaw, dafa fekk rek buy dund, dundal dund boo xamante ni si da nga koy dund ak nit ñi, mu doon dund bu nice, dund bu rafet. Ndax tey jógam bii mu fi jóge nii, ñu bari bëgg nañ ko am. Parce que lii mu am nii ñu bari amuñu ko am. Wax dëgg yàlla ñu bari amuñu ko nag. Àdduna bi yëpp a ngi koy jooy. Vraiment. Man mi di wax yow, ça fait mal. Mais comme li ma la wax tout à l'heure rek, lépp ndogalu suñu borom la.
Te suñu borom nag bu tegee nattu moom dañ koy nangu. Waaw, dañ koy nangu daal.
Mais nan la mbir mi di def tey jii, comme par exemple ku mel ni JP jóge fi te mu nekkoon koo xam ne Evenprod amoon na espoir ci moom ci ay production yi yoo xamante ne peut-être ñu ngi ci kanam, loolu naka ngeen koy dundee ak naka ngeen koy arranger ci seen i projet?
Waaw, projet yi, comme li ma wax, Evenprod aussi c'est des professionnels. Marodi aussi c'est des professionnels. C'est comme si ngay jouer film rek, ci biir film bi ñu rey la ci. Parce que moom booy seet joué na ci Idole.
Effectivement.
À la fin def ci rey boppam. Donc du coup loolu boo ko xoolee rek di nga xam ni metti na nag, parce que un élément comme lui, pour am ko moom du mën a dootul amati, mais du gaaw de. Parce que c'était un gars boo xamante ni mën na li muy jouer, amoon na charisme ba pare rax ci dolli aussi dara du ko tardel ci production. Dëgg Yàlla moom déggu li ma la wax sànq, xanaa ma ne monde artistique bi non, gars yëpp ñàkk nañ ko, ñàkk nañu boy bi, ñàkk nañu boy bu jantal, ñàkk nañu boy bu amoon punch, macha Allah.
D'accord, maanaam dara du ko tardel ci production, c'est-à-dire?
Non, doo ñëw pour comme tey jii ñu bari da ngay ñëw pour ñu tourner nii. Muy jël temps, moom su ñëwee da koy def one shot. Parce que dafa mokkaloon li muy def, macha Allah, te daf ko bëggoon, mënoon ko, Yàlla daf ko ci mayoon daal. Yàlla daf ko ci mayoon.
Mais ñu mel ni moom am na ci ñu bari ñoo xamante ne comme par exemple ay production yu bari yoo xam ne jaar na fi te gisuñu leen, mais moom dafa jékki-jékki rek ak ay moroomam itam dañu jékki-jékki rek fël la, genre ñoom dañu jaar ci jàngum théâtre mi wala sax wala boog dañu am talent rek ñu indi leen, wala seen profil moo taxoon ñu indi leen? Parce que comme yaa ngi koy wax.
Ça peut être les deux. Xam nga casting, ça dépend ci scénario bi et ça dépend ci réalisateur bi. Parce que casting tey di nga jël koo xamante ni si kenn soxloo ko fi ci biti, nga jël ko mu génneel li nga bëgg.
C'est vrai.
Loolu moo waral casting. Parce que bu doon loolu rek mën nga woo ku nekk sa wet rek ne ko kaay tourner. Mais tey di nga gis koo xamante ni si en fait day am visage bu mel nii, kii dina souriant, kii dina mer, kii dina jooy, kii dina ree, kii dina soxor. Yooyu yëpp yow yaa koy def ci nit ki, mais pour def ko ci nit ki day fekk nit ki nga am ci moom yaakaar ci loolu. Nga am yaakaar ci loolu, wax dëgg Yàlla. Moo tax casting am solo. Loolu moo tax casting am solo.
Ndeysaan, donc ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen a doon àndandoo ak moom ci liggéey bi. Yéen ñi nga xam ne itam wax dëgg fa Yàlla, à chaque fois fu ngeen tourné da ngeen ko daan gis. Comme ni nga ko waxee, mu nekk nit koo xamante ne dafa souriant. Et puis nekk itam koo xam ne ku la sonaloon la yow personnellement. Mu nekk lu méttee méttee méttee. Ñu ngi la koy jaale bu baax a baax.
Merci beaucoup.
Ñu ngi la koy jaale bu baax a baax te di ñaan aussi Yàlla may leen xolu muñ ci li nga xamante ne nii moom moo leen dal. Alors ba tey ci kaw li nga xamee ni moom mooy décès kii di Jean Paul, gisoon nañ fi tamit ki nga xam ne moom mooy Bàcc, moom itam mu demoon fi dem bu gaaw a gaaw a gaaw. Loolu itam yaakaar naa ni ba tey mu ngi leen topp.
Non.
Surtout yow ak seen production bi nga xamante ne moom mooy Wat Gaal.
Ndeysaan.
Loolu tamit nekkoon na lu doy waar.
Waaw, man nag man décès boobu moom vraiment ba léegi mënuma ko, Yàlla ma Yàlla jéggal. Digérer laa ko mën a tuddee pour nit ñu comprendre. Parce que dafa metti ci man. Parce que Bàcc sama waay la woon.
Ndeysaan.
Bu ñu avant Bàcc sax ba fa ki nekk TFM, Fat Kiné Dem.
Fat Kiné Dem.
Ndeysaan, moom aussi deewam bi dafa metti. Parce que ku amoon présence scénique la ci télé. Nit bëggoon ko lool, Sénégal yëpp ko bëggoon. Parce que li mu daan dégager ak ni mu daan waxtaanee la, ndeysaan.
C'est vrai.
Et que ñoom yaakaar ci moom nag, moom fee mu tëdd muy suufu Tuubaa gële. Yàlla na ko fa Sëriñ Tuwaalewu. Yàlla na ko fa suñu borom jéggal ay bakkaaram.
Amiin.
Et puis mu xippee Firdawsi. Barke Seydina Muhammad.
Amiin.
Bàcc dafa nekkoon sama complice.
Ndeysaan.
Ba bi muy dem lii di ko dal, dafa ma woo téléphone ne ma Lazo la ma daan woowee. Ndeysaan, su mu saan jël téléphone am, mais Lazo.
Ndeysaan.
Ma ne ko amee l'artiste, mu ne ma mais alors, ma ne ko nii, mu ne ma dama am benn affaire bu ma Tan Bombe tuddee, daf may sargal.
Ndeysaan.
Ma ne ko def na lu rafet, mu ne ma non, sama fils la, ndax dafa jaar sama loxo. Mais il faut nga bokk ci délégation bi. Ma ne ko non, ay trois pièces la ñuy def wala yooyu, ñu kaf ree maak moom.
Ndeysaan.
Mu ne ma yow loo def baax na. Ndekete boobu la ñuy mujjee wax maak.
Non.
Xew mi jot, ma tourné gis appel en absence, parce que appel privé la ma daan woowee. Ma ne su ma paree woo ko, ma message ko ne ko dinaa la woo su ma paree. Mu ne ma jaajëf Lazo. Ma amoon ci lu ma nekkoon nag, loo xamante ni si c'était benn urgence bu ma nekkoon, dem ca. Mu dem ca xew ma. Yëguma ba ni mu fa daanoo, ba ñu dem ba yóbbu ko hôpital, ba mu am malaise beeg lépp, ba nekk ci coma. Desem laay soog a yëg lool.
Non.
Ma daal dama toog jékki-jékki rek, Papa Thier woo ma bu Even Prod, Ne ma massa. Ma ne Papa Thier massa ci la? Mu ne ma uy, sa waa ji dem na. Waajal le temps may wax, yeneen téléphones yi di dugg.
Non.
Ku ne di woote. Donc ça veut dire que loolu rek wan na nit ñi ne leen sama nit la woon.
Dëgg la.
Noonu laa enchaîné dem Médina kër ga, donc nekk fa ñoom di ak artistes yi bari fekk ñu fa ndeysaan. Dëgg Yàlla. Yàlla yombal lépp, mu am nag bés bu sedd guy. Ndax ñëpp teew, dëgg Yàlla am taxaw bu rafet. Ñu yóbbu ko, denc ko fi ñu koy denc, ñëw jaal, dëj ko, jaal ko li ñu koy jaal Sénégalais yi, macha Allah. Président bu demee ba posté. Ah, nga xam ni kon c'est quelque chose quand même. Àdduna bi yëpp jooy ko nag, parce que jot naa téléphone partout. Moom aussi di ko ñaanal rek, ndax bu ko suñu borom fayee xolam, nit ku dëggu woon, nit ku amoon sutura ci doomu aadama. Am parole aussi. Am parole, ndax lu mu musaan a wax ak man, Yàlla mi ma tiim xam na ne boo waxee mu ne Lazo, loo wax ma def ko, loo wax du ma ko def. Loolu mayoon na ma ko, te presque bokkoon na ci ñi ma mujjee xam ci artistes yi, parce que man dama ko faawoon bi ma nekkoon xale.
Ndeysaan.
Yàlla def ñuy dem ba série boole ñu ba ñu bokk mag moom li ñuy joué. Dëgg Yàlla. Et loolu daf ma marqué ci moom, parce que mënul toog journée te déggante wul. Bu jigaan armeer dem ziyaare ji chaque vendredi, noo def bu xëyee buy dem dina ma woo, bu egsi dina ma woo.
Ndeysaan.
Mel nu man defe naa bokk naa ci mu dugal ci biir néegam, ma toog ci kaw lalam, parce que daaw ko nangul kenn. Medina moom, wax dëgg Yàlla, ñu bari xam nañ loolu ci moom. Donc man daal li may wax mooy metti na nag.
Trop.
Mais lépp Yàlla. Ndax loo xamante ni du jaas te ñun ñëpp dañ ciy jaar. Waaw, nañu ñaan sunu borom mu doon bés bu rafet rek, ñu am bés bu mel ni moom. Waaw.
Mu ngi noonu. Donc Yàlla na ko Yàlla def. Et puis fi nga xamee ni foofu la nekk, mu gënal ko foofu fi mu jóge.
Noonu lay demee Sax ndeysaan, macha.
Voilà, te Yàlla itam yéexee ñu ñun ñi nga xam ne ñun ñoo fi des.
Amiin.
Te ñu leen di ñaanal saa su ne.